Fi xam nga ci réew mu mel ni Sénégal, nga xam ni kenn wérul, ñu ni secteur de santé bi day grève 4 jours.
Ouais, surtout.
Je pense que lu doy waar la, loo xam ni lu yéeme la. Waaye dañ leen koy nangul, ndax ñoom ñi ñu war a faj, ñoom ñoo njëkk a feebar, te ki leen jox virus bi weesuwul ministre de la santé, ndax solution yi ci loxoom la teg. Nit ñi dañoo jàppoon ni régime bii bu ñu ñëwee, li ñuy gën a concentré wu mooy sécurité, éducation et santé. Parce que yu ci bari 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 fekk nañu ñi ñu ñi fi ñi fi wuutu noppal leen ci. Mais 2 ans yii, li ñu waroon a concentré wu, li ñu concentré wu ci xuloo ak xeex, li ñu concentré wu ci tëj ay nit ci kaso yi, kon bu ñu ko concentré woon ci sécurité intérieure bi, concentré wu ko ci éducation bi, concentré wu ko ci santé bi, 3 ans yi ci des, lu ñu nekkee nit ñi mën nañ leen koo baal.
Parce que loolu mooy levier développement dëkk d'ailleurs.
Dëkk, voilà. Léegi nag bu ñu demee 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 ba secteur bi ñuy wax ni dañuy grève 4 jours, mooy mu seen muñukaay Jeex na.
jeex na.
Mais secteur bi, secteur bu feebar la. Boo ko doy yemale, yow mi nekk ci taax yi, ci Abass Ndao, Fann, nangam nangam, doo xam sax ni secteur bi dafa feebar. Mais tey boo demoon ci yenn communes yi, da ngay xam ni secteur bi dafa feebar, feebar boo xam ni kenn xamul nu mu toll. Gis nga médecin yi nga xam ne dañ leen di affecté ci village yi, dañuy dem a dem ba villageois yi dañ leen di tuddee ay doom, ngir social bi nga xam ne moom la ñuy seq ak ñoom, ngir laabir bi nga xam ne dañuy laabir ak ñoom. Tey boo demoon tey si yenn poste de santé yi, bu ñu la waxee ñun la gant, yow yaa koy dem nga jënd, yow yaay jënd sax yow gant bi, parce que hôpital bi wala poste de santé bi amul gant. Malade bi mooy dem jëndi gant, bande malade bi mooy dem jënd ji ko, ak yeneen yoo xam ne hôpital bi moo ko war a am. Tey dañuy wax ni malade bi moom mooy dem jënd ji ko.
Amuñu plateau médical.
Beneen bi moom mooy da ngay gis seen pharmacie yi nga xam ne sax pharmacie yoo xam ne dañ koo defoon ngir social ci malade yi ñu mën di fa jëndee. Tey pharmacie yooyu am na yu bari bari yoo xam ne amatu fa. Da ngay dem ci pharmacie yi nga koy jëndee. Léegi nag ñi nga xam ni dañoo war a tranquille pour mën a faj, dañoo mën a war a mën a nekk ci jàmm pour mën a faj, tey ñooñu tey bu ñu demee ba nekkuñu ci jàmm ngir injustice bi nga xam ne moom la ñuy dund, ci ñi war a jóge A ci dem ci B, ñi war a jóge B dem ci C, ñooñu ñëpp tey contrat yi ñu leen war a defaral, am na ñoo xam ne ba léegi ñaata at la ñu nekk ci santé bi, mais ba léegi amuñu benn contrat bu normal. Léegi nag bu ñu demee ba nga xam ni ministre de la santé bi nga xam ni tey moom moo waroon a wut solution bi, beneen bi ñuy wax ni budget santé dañ koo wàññi, te budget santé ñu war di ko yokk chaque année, ndax jàngoro yi nga xam ni day dugg ci réew mi, mais tamit feebar yi nga xam ni Sénégal yi dañ koy feebar, ñàkk ci ñàkk doole. Tey amatul Sénégalais boo xam ni da ngay feebar ni maa ngi dem ci poste de santé bi wala maa ngi dem hôpital. Li ngay def moom mooy naa dem ci pharmacie bi. Boo ñëwee, mujj na pharmacie yu baree baree bari dañoo recruter ab médecin boo xam ne wala ab docteur boo xam ne day nekk ci biir, nu ñu koy waxatee, di pharmacie bi, ngir gars yi bu ñu ñëwee mu mën leen a jàppale waale, conseiller leen ngir garab bi nga xam ne moom la ñuy jënd. Parce que da nga daan gis ni paracétamol moo faj bopp buy metti, na fi ne la demal, boo demee da nga naan.
C'est vrai que léegi ñi feebar dematuñu hôpital.
Kenn dematul hôpital, ñëpp pharmacie ngay dem, parce que Parce que facture bi nga xam ne boo demee di nga dagg ticket 2000 ou 2500, tey mën nga koo jëndee benn garab te dem ñibbi.
le docteur qui est dans la pharmacie.
Mais loolu moo ngi lor askan wi te xamuñu ne moo ngi lor askan wi.
Automédication, c'est interdit.
Parce que tey jii ni li jaadu moom mooy nit ki bu feebaree mën a am sañ-sañu dem ci hôpital bi, mais bu demee ci hôpital bi mën a fekk fa médecin yoo xam ne dañoo nekk ci jàmm, am jotu koo faj, mais duñu am jotu grève. Mais lii lépp mooy gouvernement Diomaye ak Sonko, ñoom ñoo ko dal ci ak askan wi. Mooy ni waroon a taxawee askan wi ci wàllu faj ak faju, amuñu jot gi. Parce que 2 ans yoo xam ne lépp ci politique la ak jàpp nit ak xuloo ak xeex. Ñi war a faj amuñu jot gi, ndax ñoom it jàpp nañu ni dañoo nekk dañ leen a dugal ci néeg boo xam ne injustice la. Ñi war a faju gisuñu leen. Vraiment, Sénégal goo xam ne Sénégal Lay doon.
C'est très dommage. Et puis Ahmed, et la responsabilité, je le dis tantôt, du président de la République ci yii nga xamante ni moom moo nekk di am, rawatina ak secteur de santé bi. Njaga bi ñu koy wax léegi, c'est un secteur à ne pas négliger premièrement, mais deuxièmement, depuis l'arrivée de ce ministre de la santé, ñëpp a ngi plaindre ni xëy na il n'est pas l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Mais néanmoins le président mi nga xamante ni certainement remaniement loxoom da cay dugg, ma ngay wéyandi di seetaan. Dafa mel ni kon qui ne dit rien consent peut-être à la douleur certainement des Sénégalais.
Waaw, xam nga mbir buñ ko bëggee jàngat dëggantaan, dañuy dellu ca commencement ba. Xam nga ay populistes buñ la diriger, lii mooy malheur bi, c'est-à-dire duñ dem mukk ci l'essentiel. Li leen intéressé moom mooy Li nga xamante ne nii moom mooy du populisme, su ma ko mënee waxee noonu. Tey jii da ngay xool le président de la République ak l'ensemble du gouvernement, dafa am ay situations yoo xam ne c'est des situations d'urgence. Ëllëgee ñu régler ko, mais tant que les réseaux sociaux, les médias samuñu seen kaw, c'est-à-dire ñoom ñooñu seen yoon nekku ci. Ah, ñii bu ñu doon yuuxu ba suba, ñoom seen yoon nekku ci, dañuy continuer seen activité, continuer nekk ci lu ñu nekk. À la limite sax da nga naan faalewuñu leen, dégguñu leen, dañ leen di ñàkkal fayda. Démb damay déglu ñu wax ne taux de participation wu seen activités yi ñu jot a defagum, seen grève yi ñu jot a defagum, c'est entre 85 et 90 % des travailleurs de la santé bank nañ seeni yoxo sur l'ensemble du territoire. C'est-à-dire loolu, est-ce que un état sérieux boobu ba léegi du woo ñooñu toog ak ñoom waxtaan? C'est-à-dire presque la totalité dañu bank seen loxo. Ñu ne ci moment bi ñuy feetee Lions yeeg boobu ak léegi, Sénégalais yi rendre nu compte ne beaucoup de Sénégalais, 268 heures la ñu toog sans service de santé, presque 12 heures de temps yoo xam ne Sénégalais yi bu ñu demee di faju ji mënuñu faju. Jamono boobu ñun ñu ngi feetoo ko nekk ci xumbaay.
Te loolu njiitu réew mi ñàkk koo bañ a yëg, Ahmed.
Mais mooy li ma la wax.
C'est l'homme le plus informé.
Mooy le populisme bi ma lay wax, maanaam ci jamono boobu askan wi yuuxoo yeeg xumbaay beeg kii bi, ñoom am nañ ci satisfaction. C'est-à-dire ñi nekk ci côté beeg waa santé beeg waa njàng meeg média yeeg yooyu, bu ñu amee ay naqar garaawul, parce que li ëpp ci population bi di ay Sénégalais, seen xel demul ci fi nga xamante ne fa la urgence bi nekk, ñoom ça leur va. Léegi nga ba tey ci problème.
Te ci même moment bi ñu ngi fàttali ni syndicat wu njàng meeg njàngale mi ñu ngi doon grève ñoom itam.
Ñoom seen i yos sax xam naa fii ak fan yu néew lay gën a méttee.
Marche bi le 22 la woon d'ailleurs.
Oui, def nañ mooy premier plan d'action bi. Donc mu des leen yeneen plan d'action yu ñu teg ci wàllu faju mi, parce que dafa bokk ci seen i revendication lu ñuy laaj waa ànd gësam, muy 120 hectares yi nga xamante ne ni fële ca dàgg xol ba suñu wet boori yéen, joxoon nañ leen ko en 2021. Mise en disposition ba léegi état bi defagu ko. Léegi yow ci jamono boobu yaa ngi mayewaat geneen suuf ñoo xam ne suuf soo xam ne ñoom ñoo ko moom, mu nekkoon programme SUTSAS Namora bi fële ca dàgg xol ba, 120 hectares yoo xamante ni dañ leen ko joxoon en 2021. Nous sommes en 2026, ba léegi nii yéeyuñu ci, yàbbiwuñu ci, joxaguñ leen seen suuf boobu. Loolu lépp boo ko boolee boole ci yi nga xam ne moom mooy ay tentative de menace par rapport ak acteurs de santé yi nga xam ne dañoo dem grève, mu nekk ay mbir yu métti métti. Loo tax ñoom ñu gën a taxaw fi ñu taxaw, daal di gën a dëgëral seen xeex pour que état jox leen seen àq ak yelleef, mais surtout bu ñu jéem a tenter, parce que ñoom ñëpp ñu ngi koy wax boobu ak léegi, di menacer ñi nga xamante ni ñoom ñooy acteurs grévistes yooyu par rapport ak seeni jàmbat. Léegi nag lu ci mënti xew, pour man waxtaan moo ci ëpp solo, ndax wér-gu-yaram dafa nekk loo xamante ne ni ñun ñëpp moo ñu yor. Li waaj a waxoon, ku sa yaram wérul doo mën a bànneexu. Donc ñun ñëpp ku ci am lu lay metti, say activité dafay taxaw, te loolu dafay nërmeel économie. Bu ñu demee nag bay jàmbat économie bu suux, pour man li ñu war a gën a.